Tool bu bari lool ay mango. Maa ngi leen bëgg wan développement bu am solo bi nekk ci àll bi fii ak 2 jàpp 3 weer, li ñuy xaar ci wàllu récolte ci garab yu bari yi nga xam ni ñoo nekk ci àll bi doon ay màng. Ay téeméeri téeméeri mango yëpp ñu ngi waaj a tóortóor wala ñu ngi ci jamonoy tóortóor di waaj a meññ comme ni ngeen ko gisee. Nga xam ni fii dootul yàgg ci tuuti, ki ko moom mu ngi fi waajal récolte bu am solo. Ay ndaw ñoo nekk ci tool bi di liggéey. Ndaw yooyu doon ay père de famille di fi daan seen doole. Ndax agriculture dafa am solo lool. Bu weesoo jamonoy noor bi nga xam ni ñu ngi ci mbayum noor, kële ca tool ba lay dem. Waaye dafa am yeneen xeetu garab yoo xam ni récolte spéciale la am. Est-ce que xam ngeen màng lan lañ ci mën a jariñoo? Bu weesoo ni ñu koy lekkee de façon bi nga xam moom la ñëpp xam, leel li def ci palaat wala nga màtt sax noonu bu fekkee xale. Waaye màng dafa bari lool lu mu man ci dundinu nit bu weesoo koom-koom gi. Mooy li tax mango kenn mënu koo matal. Partout dans le monde ñu ngi koy defar ay jus léegi di ci génne yeneen. Am na yeneen xeetu transformation yiñ ciy def, ba ci sax am na xeetu beurre yu ñuy jëfandikoo ci wàllu cosmétique. Beurre boobu ci màng lay jóge. Kon boo ñëwee ci place boo xam ne fekk nga fay téeméeri téeméeri mango yu mel nii, avantage la pour ñu wan leen ko xam ni mango yi 4 at jàpp 5 at la ñu am te ñu ngi commencé meññ. Te bu weesoo récolte bi, rentabilité bi ci nekk ci ñeel ki nga xam ni moo ko moom. Waaye ci benn place bi mu nekk nag, fàttaliku leen ni mango bu màndee ndox ci nawet, daanaka li des ci noor bi yépp ñàkkum ndox mun na ko bañ a gaañ. Waaye bokkul ak yeneen xeetu garab. Bokkul ak yeneen xeetu garab moom màng. Garab gii ma nekk ci ginnaawam mandarine la. Daaw bi ma fi ñëwee, mën nga taxaw ci place bi wetti fi saaku 50 kilos ci mandarine. Waaye at mi ñu nekk, xool ngeen ko, dafa vide, dara nekku fi. Non seulement golo yi lekk nañu li fi ëpp, mais amul ndox. Mooy li tax deful récolte bi nga xam ni moom lañ ciy xaar. Garabu mandarine bi nga xam ni kenn mënu fee am pratiquement li nga soxla ndax golo yi ci yàq gi nga xam ni moom la ñu koy yàq actuellement fii ci àll bi. Gis ngeen ko nii, garabu mandarine gi heure bi da doon fekk mu fees dell. Am na fi sax ay benn benn yoo xam ni ñor nañu comme ni ngeen ko gisee nii, mais problème bi mooy li fi ëpp li mu doon def ci wàllu récolte ren du ko def ndax golo yi ñoo koy yàq. Boole ci itam amul ndox, dafa laaj wàllu sécurisation. Mooy li tax ñu xalaat nag ni kilifa yi war nañu xool xeetu tool yu mel nii. Yéen ñi nga xam ne ay bailleurs de fonds ngeen, war ngeen xalaat di investir ci wàllu agriculture. Mais nag na ngeen njëkk a def ndox muy seen priorité. Bu fekkee amoo ndox, ay jafe-jafe dong la lay indil. Fii wax naa leen ko ni leen mandarine la goo xamante ni bii daaw bi mu tollee ci digg meññam da ngay taxaw sol saako ba mu fees. Ren mu ngi nii, c'est vrai que am na ay doom comme ni ñu rafete lool, di xonq ak yu verte wala yu jaune ak yu verte, mais li ko wutalee ak at yi weesu mooy ren gole yi yàq nañ ci lu bëree bëri. Non seulement gole yi yàq nañ ci lu bëree bëri, mais deful production bi nga xam ni moom la war a def. Tey da ngay sëgg et pourtant doom yaa ngi nekk ci suuf, Waaw, bëri lool comme ni ngeen ko gisee nii. Malheureusement, récolte bi ñu ciy xaar mënuñu ko cee am, mënuñu ko cee am. Et pour wax la développement bi nga xam ni moo am ci wàllu agriculture, gis nga garab gi cosaanam limon la woon. Garab gi cosaanam limon la woon, dañu ko greffé def ko léegi mandarine. Dafay meññ lool lool lool. At mu nekk borom bu fi musaan ñëw day kontaan lool. Ren ji nag changé na, pourtant day li mu taw bari na, waaye moom limon bokkul ak mànga mi nga xam ni bu tawee ndox mu bari ci nawet bi daf koy doy sëkk ngir mu dund ci li nga xam ni moo des. Waaye limon moom dafay soxla di am ndox tout le temps, ndax mooy accompagner meññeef gi nga xam ni moo nekk ci garab gi. Benn limon bu ñu greffé laa leen doon wan ak mandarine. Ci wetam beneen pamplemousse bu meññ lool mu ngi fi. Comme ni ngeen ko gisee, pamplemousse bi meññ na lool, waaye musiba bi nekk ci mandarine gii ngeen di seen moo nekk ci pamplemousse bii ngeen di gis nii. Meññ na, bari na lool ay doom, waaye malheureusement doom yépp dañoo gooy. Dafa am problème mu ndox. Xoolal taat bi, dafa wow koŋ, dafa wow koŋ. Daanaka mat na weer ndox nekkul ci taatu garab gi. Mooy li tax gis nga ay doomam ni ñu mujjee, ay doomam ni ñu mujjee gooy rekk lañu def. Xoolal xob yi, dañoo mel ni lu lax. Xoolal doom yi, dafa nooy nooy nipp. Gis nga ko, pamplemousse la. Te ñaata doom nga am kilo? Pamplemousse bi ñaata doom moo lay jox kilo? Ñaata doom? Ñeent nga am kilo, wala mu yées sax ñeent, bu fekkee màndi na ak ndox ba jël dayo bi mu war a jël ak poids bi mu war a jël. Waaye mënu koo jël ndax amul ndox mi nga xam ne moom lay dundee. Waaw, limon la, mais dafa sax saf suukar sàpp, bari lool ndox, neexa lool jëfandikoo. Ñaata ngeen di jaay ci xaalis ci am ay citron ci mbedd mi, xale yi koy jaay ci supermarché bi, ñu pressé ko génne ndox bi, doo xam ñaata temps lay def, doo xam ñaata temps lañ koy garder. Alors xoolal lii citron la, lii citron la, comme ni ngeen ko gisee, taille bu la neex ak couleur bu la neex. Bu wax leen Sénégal ñu ngi def xeetu production bu la neex ci wàllu limon. D'accord, bu weesoo suñu jigéen ñi nekk ci diwaanu Casamance, nga xam ni ñooy jël limon bi fermenté ko, def ko ci ay goxtu di ko jaay, ñu koy wax ndoxum limon, te taxul ñu jaay ko sax njëg gu am solo, ndax taxul ñu jox ko valeur bi nga xam ni moom la war a am. Ndoxu limon boobu tey boo demee di ko jënd ci supermarché yi, te bii moo gën a naturel, bii la ñu gën a sàmm, bii la ñu gën a toppatoo, te ñun ñoo ko moom. Mais demal nga jënd genn wàllu litre wala njëgu walaat mooy am équivalence su litre bi ñuy jaay, muy ndoxu limon bi suñu jigéen yu jàmbaar yi di def, di ko transformer, di ko def ci ay bouteilles. Kon faw ñu gëm suñu bopp. Limon bii ñu am mun nañu ko internationaliser, mun nañu ko jaay fu nekk, waaye dafay aju ci ñun consommateurs yi ñu fullaal bu baax li nga xam ne mooy limon. Mbokk yi, mbaa di ngeen xëy di jëfandikoo limon bis bu nekk? Mbaa di ngeen xëy di jàppale seen ay mbokk ñu jëfandikoo limon bis bu nekk? Mbaa xam ngeen limon li mu man ci wàllu santé? Mbaa xam ngeen limon li mu man ci wàllu jàppale nit ki ci wàllu koom-koom? Biir Dakar ngay nekk, ñaata ci ay ndaw yu maasee ak ndaw yi dugg ci gaal yi def immigration clandestine ñooy nekk ci rond-point yi, ci wetu rond-point Total bi nekk wetu VDN, ci beneen rond-point, beneen rond-point puis Dakar, ba ci sax Mermoz ak Fanok, gàddu seen ay bool duy ko limon ba mu fees, di ko peser, di ko jaay. Ndaw ñooñu ay jàmbaar lañu, dañu gëm seen bopp. Limon bi ñuy jaay fii lañu koy bayee Sénégal, ki koy bayee ngi Sénégal, fii lañ koy witte Sénégal, ki koy witti mu ngi Sénégal, ki koy transporter mu ngi Sénégal. Ñoom ñi taxaw ci mbedd mi di ko jaay. Kon faw consommateur yi faw ñu dimbali leen.
Moytandiku leen limon yi ñuy importé, def ko ci ay butéel te xamoo leen kañ la. Te ñu jàpp ci suñu limon cosaan yi nga xam ne moom la ñu am, ñu jàpp li nga xam ne mooy suñu originalité, ñu gëm suñu bopp, gëm suñu bopp, di dooleel mbay mi, waaye di jënd li nga xam ne moom la suñu béykat yi di jaay, di consommer li nga xam ne mooy ñor ci suufu Sénégal. Loolu mooy li am solo, ndax kenn du wax ni gisuma limon bi ñuy jaay ci mbedd yi nekk ci Ndakaaru, ci marché yi ak faneen ak faneen. Foo man di dem di nga gis limon bi bari lool. Kon nañu koy consommer, nañ ciy defar suñu ay boisson. Ñaata ci ay xeetu boisson, ñaata ci ay xeetu lekk leneen limon man di accompagner? Limon boobu nag dafa am valeur. Donte woon dama nekk ci benn tool boo xam ni damay joytu joytu ndax ñàkk ndox bi fi nekk, mais occasion la ci man ma waxaale leen ni benn trésor bu am solo ngi ni muy limon. Limon bii nga xam ni doomam bii kenn du ko sànni, bu ñoree ba ba muy nëb kenn du ko sànni, saa su ne mun nañ ko jëfandikoo. Non seulement dafa rentable ci wàllu koom-koom te dafa yomba bay, mais ay ndaw yu bëri itam ñoo ciy daan seen doole ci mbedd yi nekk ci Ndakaaru, capitalu yeneen dëkk yëpp itam da ngay gis ndaw ñi di fa def ay jéego yu am solo. Alors ñun ñi nga xam ni ñooy consommateurs yi, war nañu gën a dugalaat suñu loxo kon ci suñu ay consommation. Ñun ñi nga xamante ni bi ñooy xalaat, war nañu gën a joxante loxo ci wàllu xam-xamu bio. Bu ñu pressé citron bi, mun nañu ko garder, waaye mun nañu ko gën a élargir, yaatal ko ci suñu ay consommation, ba nga xam ni képp ku bay limon di nga ko mën a jaay ci Sénégal. Waaye ñun itam, képp ku xëy di nga mën a jëfandikoo citron ngir faju ci objectivement, parce que day fekk ñu wan la wala ñu wax la yow limon bi ban jeexital lay am ak yow ci wàllum paj, nga mën di ko jëfandikoo ci saa su nekk. Mbokk yi, li ma jublu ci wan leen limon bi du xibaar bu am solo, ndax yéen ñëpp mën ngeen a defal seen bopp ay gëstu ci limon lan lay faj. Li ma jublu ci wan leen limon bi du la am solo, certes, waaye jàpp naa ne ku ne war ngaa mën a dugal sa loxo ci ñaax suñu ay ndaw, suñu ay ndaw yi réew, ñu gën a takku farlu, xam ni koom-koom gi buñ ko xeebee du baax, ndax seeni ay nattangoo ñooy daan seen doole di gañe seen dund ci jaay limon ci tali yi nekk ci Ndakaaru, ci gàddu peñe limon nii ci Ndakaaru di ko jaay, di ci dàq seen wërsëg, di ci dundal seeni ay njaboot, di ci dimbali seeni ay wayjur. Loolu moo ci sama objectif. Lépp lu ma leen wan ci wàllu agriculture, wala ma wan leen ko ci wàllu élevage, wala ma wan leen ko ci beneen xeetu daan doole, li ci nekk suñu objectif mooy koom-koom gi ci nekk. Waaye koom-koom gi ñu xam ko, waaye xam nga itam mu dugg ci loxo yi, mais loxo yi ñan? Surtout loxo yi ndaw yu toll ci daan doole, di mbëkk ci géej gi, di tayle seen bakken. 2020 ñu ngi ñuy wax lu toll ci 500 wala lu ëpp 500 xale yu dee ci géej gi ndax dañu bëggoon a dem Espagne. Lu ma 100 xale wala 500 xale ñu ngi nekk ci mbedd Ndakaaru yi di jaay limon, di ci dimbali seen baay ak seen yaay, di ci yor seen ay soxna, di ci fay seen am njàng doom. Te bu ñu xëyee, benn beñe, benn peñe la ñuy yor, def ci limon ba mu fees, taxaw ci côté Fanok, Mermoz, taxaw ci yeneen i angle yu wuute ci Ndakaaru, di def liggéey bu ama am solo. Ñooñu lay ñaax, ñooñu lay ñaax, te ñooñu lay wax ak Sénégal yi ni leen ñooñu li ñuy daw di ci daan seen wërsëg mu ngi nii ci àll bi. Bu ñu leen jàppalee ñoom ñu koy jaay, mun nañ ko bayal seen bopp. Bu ñu ko jàppalee ñoom ñu koy jaay, mun nañ koy produire. Te am nañu beneen ne suñu palang ñu séq waxtaan ak borom xam-xam yi ngir limoo dem ba bokk ci suñu consommation quotidienne. Bu boobaa ki koy bay du perte, ki koy jaay du perte, te ñun itam day baax ci ñun. Mbokk yi, lii mooy suñu xemmeemteef tey, tax ñu def leen wan leen benn reportage. C'est vrai que ci wàllu mango la ñu commencé woon, c'est juste pour wan leen ni am na yeneen série de reportage yu nekk ci suñu kanam yu ama am solo lool, ndax mango yaa ngi commencé tóor tóor, te xam ngeen ni moom itam dafa am particularité am ci wàllu récolte ak wàllu commercialisation, li ñuy consommer fii ak li ñuy exporter ak mango li nga xam ne mun na ko def. Incha Allah, fii ak ay bis yi di ñëw ci suñu kanam, daañu gën a yaatal gëstu yi nga xam ni moom la ñuy def ci wàllu mangue. Marché bu doy waar, marché boo xam ne ay milliards yi milliards la laxas, marché boo xam ne ku ci nekk dootoo ndóol, waaye marché boo xam ne ñi ci nekk te xamuñu ko yépp ndóol nañu, parce que dese nañoo mën a exploiter li nga xam ne mooy valeur bi nekk ci wàllu mangue. Ci li ñu commencé woon, ginnaaw bi ñu ñëw ci benn mandarine, joytu jafe-jafe yi muy jànkuwanteel.
Waaye fi ma mujje nag dafa ma amal solo, muy limon bii nga xam ni tey ñi ciy dund bari na lool, li muy faj bari na lool. Ba bëgg nit ñi gën ko fullaal, gën ko dooleel ci wàllu production, ndax ci kanam la ñuy gën a xam dëgg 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 valeur bi nga xam ne limon am na ko ci suñu ay consommation. Jant bi sona, ñu ngi nekk fii ci diggante Babel ak Ngogom, ci toolu Baye Alaaji Sène. Foofu lañ leen doon defale benn découverte ngir xamal leen ni Alaaji Sène moomu ndaw la lu jàmbaar loolu, nangoo liggéey. Waaye boo ko fekkee fii, da ngay gën a takkaat sa ndigg, gën a amaat courage. Lépp nga nekk ci dëgg ak nangoo liggéey. Bul caaxaane mukk sa avenir. Jaa nga jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média, ba beneen yoon.